ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدوا لنا بهذا المعبر وتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem waa jamaa bi yëpp, di ci jiite sëriñ bi, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir ak mbooleem njabootam yu zaahir ak yu baatin. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di ñàkk sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal fu ñu mën a ne. Di ñëw ak yéen rek seen dars yi nga xam ne ñu ngi fas yéene dugg ak yéen ci ñoom, comme ni nga xamee ne noonu lañ ko daan fas yéene dafee ak yéen, muy njàngale wante ak fàttali wante lii nga xam ne moom mooy fiqu tariqa tijaniya. Fiqu tariqa tijaniya mooy lan? Nit ki lépp looy dugg rek war nga koo xam, war nga xam loolu lan la, war nga xam ci lan lay wundu, war nga xam lañ ca bëgg ak lañ ca bañ, war nga xam la koy yàq ak la koy defar, war nga xam lan ca mën a amee ci xéwén ak yiw, ak lan nga xam ne lan ca mën a jëlee ci ay loraange ak i tolof tolof ki jaxasoo. Muy diini lislaam, muy sharia islamiya, muy fiq tariqa tijaniya, bu ci na rek am na fiq yoo xam ne règlement yoo xam ne yuñ teg la ne lii moom mooy condition yi nga xam ne moom lañ teg ne lii mooy doxal mbir mi. Ku ci bëgg xaw, ku ci bëgg a jël, ku ci bëgg a jëriñu, faw rek nga tënku ci lii nga xam ne ñoom moom lañ teg. Loolu moom la ñu tuddee alxaanuun, maanaam mooy fiq, mooy sharia. Lislaam am na ko, liimaan am na ko, lixsaan am na ko. Su ko defee lépp rek jullit bi da ci aju, muy escalier yi nga xam ne ci lay jaar yéege ba mën a egg ci maqaama ya, mën a egg ci lam bëgg ak la nga xam ne moom lañ digle ne ku ko jàpp danga ci egg. Ku ne xam ne ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu am na ay garanti yu mag mag yoo xam ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko garanti, ne ko lii ma la jox nii, képp ku ko jàpp garanti naa la lii ak lii ak lii ak lii. Gannaaw boo ko Cheikh Tidiane gaaralee na ko nag, danga ma wax ne lépp lu ma amoon ci ay maqaama naa ko sànni, naa ko teg fële ci ay awraad yu ma amoon, ma jàpp sa wirde bi nga xam ne moom nga ma jox mi wirde tijaniya. Su ko defee man nag bëgg naa ci garanti yi nga xam ne képp koo xam ne fekk la na ma ci, ma mën ko ko gaaral, mën ko koo tegal, mën ko koo taajal, béccil ko ko, mu mën a xam ne kat lii mu yore nii moo gën fa mu jógee ko, te lenn lenn lu mel ni moom amut, lenn lu niroog mu amut, ba lenn di ko gën ci luy yëbbale jaam bi ci boromam ak luy selal xol bi. Tarixatu tijaniya benn famille la, benn sant, benn xabila la ci ñoom, ci seen maam, ci seen mbokk yi nga xam ne ñu ngi sës rëkk ci Cheikh Tidiane. Loolu la tuddee tarixam bi, loolu la tuddee yoon wi, muy tarixatu tijaani. Tarixa mooy yoon. Tey boo jógee ko Kaolack jëm Dakar, yoon wi ngay jaar mu yóbbu la Dakar mooy tarixa. Tarixa du dara kat lu du ne yoon wi nga jaar yow waa ji pour jëm ci dëkk sangam, te boo wàccu dëkk yoon woowu da nga egg ci dëkk ba. Loolu mooy tarixa. Tarixatu tijaniya lan mooy hëdëfam ak lan mooy objectif bi? Mooy nga egg li ci pay Yàlla bi. Pay Yàlla boobu soo fa bëggee dem, am na yoon yi ngay jaar, yoon yi nga xam ne tey boo gisee ku xam yoon wa tegtal la ne la fii ngay jaar, yoon wi ngay jaar, defal nii ak nii, boo fi jaaree def nii ak nii, da nga egg ci fa nga jëm. Moo tax Cheikh Tidiane Radiyallahu taala anhu garanti woon na képp koo xam ne jël na tarixa bi, da nga egg ci fa nga jëm, da nga egg ci fa Yàlla, da nga xam sa borom, donte kon da ngay dem ba ci aaxiru laxla di nga xam Yàlla. Tarixa tijaan boobu nag mooy lan, ak lan mooy yoon ya, lan mooy condition ya, ak lan mooy ndigla ya ak tere ya, ak jëmmi Cheikh Tidiane mooy kan. Ci loolu la ñuy ñàkk départ ak yéen ci seen dars yi nga xam ne ñu ngi fas yéene tàmbali ko yéen incha allah. Gannaaw bu ñu waxee kan mooy Cheikh Tidiane, danañu wax lan mooy tarixa Tidiane, danañu wax condition yi nga xam ne incha allah moom lañ la tegal ne la moom ngay def pour nga mën a nekk Tidiane, Tidiane dëgg, moom ak yi ngay moytu pour nga mën a nekk Tijaan dëgg. Soo bëggee maqaama yaag daraja yaag da nga yëkkatiku yaag madad yaag lépp luñ digle ci tarixa bi rek, soo ko bëggee am na foo jaar ko nga mën fa egg. Cheikh Tidiane radiyallahu taala mooy kan? Moom mi nga xam ne mooy borom tarixa bi. Ci moom la ñu njëkkee ba la ñoo ñëw ci lan mooy tarixa bi. Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, ñu ne wulida, moom dafa juddu. Cheikh Ahmad Tidiane fu mu juddoo mooy kan? Ahmad ibn Muhammad Tidiane mi dafa juddu ci 1150, ci bi nga xamee ne Yonent sallallahu alayhi wasallam gàddaay na Makka dem Medina. Bi mu amee 1100 at ak 150 at, ci la gën a àdduna moom Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Mu ngi tolloog ci milaadi 1737. Yow mi may déglu, xam naa sax milaadi nga mën a jàpp, nga gën a mën a takk, mooy 2020. Ñu ngi ci 2020 bi Isa juddoo ak léegi, yonte la Isa. Waaye bi yonte la Isa juddoo ba mu am 1700 at ak 70 37, ci la Cheikh Tidiane gën a àddina, muy 1737. Fan la juddoo? Mu ngi juddoo ci benn xarya, benn dëkk bu ñu tuddee Aynu Maadi, benn dëkk bu tudd Aynu Maadi ca Jazair, ca Algérie. Fa la dëkk, fa la juddoo. Wëllu Yàlla yi ñu bare bare wax nañ ne nit ku màgg dëgg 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 ci Yàlla, ci àll bi la juddoo, waaye du raar na nit ku màgg ci di juddoo ci dëkk taax. Néew na nit ku màgg, wëllu Yàlla, xuusul xalifa Yàlla bu juddoo ci dëkk teeru, bu fa màgg yaroo fa lu néew la. Xataa sax bu juddee ca teeru ba, ca àll ba dëgg-dëgg fa la yaroo, ndax jikko yu bare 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 yuy def nit ki mu baax, nekk wëliyu dëgg-dëgg, yaa ngi koy amee ci àll ba. Dégg nga, Cheikh Tidiane moom mooy kan ba léegi? Cheikh Tidiane moom, gannaaw bu ma la waxee ne Aynu Maadi la dëkk, dégg nga, mu ngi am ay maam ak ay baay, ay baay yu baax, maam yu baax yoo xamante ne bii ñooñ ñoo ko sos, ñooñ ñooy sosuwaayam, ñooñ ñi nga xam ne ñooy ay maamam ba ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne shérif la, shériful xasani la, fatimi la, ba nga xam ne lépp luy ak mbaax, lépp luy ak njub, lépp luy ak sell rek, Yàlla jagle na ko Cheikh Tidiane ci shurafaa yi, ci shérif. Xutbul maktuum, xutbu la boo xam ne bu nëbb la ci mboolem mbindee fii, ku du yonent sallallahu alayhi wa sallam xamut xutbaanitu bi, mooy xutbaanitu maktuum bi nga xam ne mooy katmiyatu bi ko Yàlla jox, muy bésu tey bii nga xam ne mooy 18 fan ci weeru safar, bés bii la jotoon maqaama boobule. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taal ñu ci barkeem, di barkeelu ci darsi bi ñuy tàmbali incha allah tey, gannaaw buñ le yeesalee waxtaan yeeg bureau beeg njàngale yeeg daara jëkk ak yëpp. Ñu ngi dalee fu tey jii tey ci darsi yi incha allahu taala. Ñu ngi lay wax ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane ak ay maamam, mooy darsu tey ba rek ci darsu ubbee, mooy tamhiid bi nga xam ne moom lañu fas yéene lal taayoo liñ nar a indi ñeel jaam Yàlla yi. Muhammad moomu mooy Ahmed Tidiane, doomi kan la? Doomi Muhammad la, Ibnu Muhammad radiyallahu anhu. Muhammad moomu doomu Maxtaar la, Ibnu Maxtaar, Ibnu Ahmed, doomi Ahmed la. Ahmed moom doomu Ibnu Muhammad, doomu Muhammad la. Muhammad moom doomu Salim la, doomi Salim la. Salim moom doomi Abil Aid la radiyallahu anhu. Abil Aid moomu doomi Salim la ba léegi. Ñaari Salim ngay amat foofu. Moom la woykat ba wax ca waxi bàyyi ne Cheikh Tidiane mii nga xam ne mooy sang-sang yi, di sëtëb ñaari Salim, doomi Saalum yi, sëti ñaari Saalum yi. Woykat ba waaji waxoon na ko, di ko méngale boppam ne doomi Saalum, jël baat bi yàq ko ne Saalum, mais du Saalum. Saalum gi mu xam fii ci Sénégal lu bàyyi waxu loolu. Bàyyi def ne Cheikh Tidiane mii nga xam ne am na ñaari maam yoo xam ne Salim lañ tudd, Salim. Salim ci kasrak laam gi bokk ak Saalum ci damm ak laam gi. Kon nga gis na kon waa ji dafa jum jum rëy, dégg nga. Salim am na ñaari maam yoo xam ne Salim lañ tudd.
Salim ba mujj ba Ahmed mooy maama, Ahmed Alwaani mooy maamam, mooy baay, moo ko jur. Ahmed Alwaani, Ahmed moo ko jur. Ahmed bi Ali moo ko jur. Ali, Abdullahi moo ko jur. Abdullahi ibn Abi Abbas moo ko jur. Abi Abbas bi sax wax nañ ne moom lañ ko tuddee, moom lañ ko dàkkantele, mooy Cheikh Tidiane. Abul Abbas bi ñu koy dàkkantele benn maam la ci maamam yi. Abil Abbas boobu Ibnu Abdou Jabbar mooy maamam. Ibnu Abdou Jabbar boobu Idrissa mooy baayam. Idrissa tamit mooy baayam. Ngay gis ne kon am na ñaari maam yoo xam ne kenn ki doom ji Idrissa la, baay ji Idrissa la. Dégg nga, Idrissa moom Ishaq moo ko jur. Ishaq boobu Zeyna Abidin mi nga xam ne mooy doomi Ahmed moo ko jur. Ahmed moomu doomu Muhammad Nafsu Zakiya moo ko jur. Nafsu Zakiya boobu, Muhammad Nafsu Zakiya boobu, Abdullahi moo ko jur. Abdullahi radiyallahu anhu moomu doomi Hasan Musanna la, mooy Hasan mi nga xam ne mooy doomi Hasan bi nga xam ne mooy doom, mooy sët Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam am na Hasan bu tudd sëtam boo xam ne Hasan la tudd, doomi Fatima la. Waaye Hasan moom am na beneen Hasan bu mu jur, mooy Hasanu Musanna. Hasanu Musanna moom moo jur Abdullahi. Abdullahi jur Nafsu Zakiya. Nafsu Zakiya jur Ahmed. Ahmed jur Zeyna Abidin mi gën a siiw. Ñii ñooy maami Cheikhu Tidiane radiyallahu taala anhu. Nga gis ne kon soo dàq ci lalam dafay nekk sëtu Yonent direct, nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, kenn du laam-laamee ne sëtu Yonent laam, ku baax laam, ku yéew laam, ku jekk la. Kii mooy Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ci wàllu askanam, ci wàllu baayam, ci ñu ko jur. Ñu nattal, ñu limal la ko, mu nekk ay maam yoo xam ne maam yu yiw lañ, maam yu tedd lañ, maam yu barke lañ, maam yu baax lañ, yoo xam ne ñoo ko jur sallallahu moom radiyallahu taala anhu. Nga gis ne kon ñoo ñooy maamam, gannaaw buñ la waxee fa mu juddoo ak fa mu askanoo ak fa mu bokk. Kon beneen dars incha Allah ñu ngi ñëw ak yéen ci lan la indi, lan la feeñal ci tarixa Tijaani. Gannaaw bu ñu waxee askanam ci wàllu baayam, dañ indi askanam ci wàllu yaayam, indi jàngam, indi jaar-jaaram ba Yàlla may ko li mu ko may ci maqaama, ci ay xam-xam, ay yiw ak li nga xam ne mooy tarixa tijaaniya. Ñu ngi yemal dars boobu foofu. Lépp lu ci rafet ci Yàlla la subhanahu wa taala, lépp lu ci manqué ci insaanatu la. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله، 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 يا الله، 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 الله.